Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-asdaqi fillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wafruq bijaahihi bayni wa bayna ma fihi ishtibah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam, yonantam bi nga xam ne moom la tànn ak i saxaabaam ak mboolem ñi Yàlla tànn, na julli googu law ba ci ñoom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi nu baaxoo am ak yéen te di ci leeral salaatu yi nga xam ne ñoo nekk ci muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Téere bu yéeme boobu, téere bu neex boobu, téere bu ris boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko defaree ci Tuubaa bi muy nekk Tuubaa, ci Tuubaa gu njëkk ga. Ginnaaw bi mu sosee yoonu murit, yonent bi saafaxanteeg moom ne ko rabbi ashaamaka bil himmati, mu nekk diir Mbàkke Kajoor, jóge fa ñëw Mbàkke Bawal, jóge fa dem Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ba mu sancee Tuubaa. Ci période boobu la defar xasidi gi di Muxaddamatul Xidma, nga xam ne moo waral yoonu géej gi, ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir nettalee ca Minanul Baaxil Xadim. Moo tax xasida gi mu wayaat te mooy Kubra, nga xam ne dafa wayaat xidma, mu wax ca biir Kubra ne min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Sëñ bi indi ci lu ma 740 turu yonent bi ak 40, te tur yooyu tur wu ci ne melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko la ju rafet ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay jikko yu tedd yu rafet yoo xam ne nii yooyu yëpp ci yonent bi lay delluwaat. Nga xam ne kon xidma day julli ci yonent bi, waaye en même temps jikko yonent bi tedd yi ak melam yu tedd yi mi ngi koy indi. Waaw, boo àndeek man ñi nga woon ci buntu alif, boo xoolee ne woon na yonent bi mooy al abar, yonent bi mooy ki gën a jub, mooy ki gën a baax ci nit ñi. Yonent bi mooy al abtahi, nga xam ne askan wu rafet la am. Yonent bi moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi. Yonent bi moo gën a tabe, moo gën a tabe ci nit ñi. Yonent bi kenn la. Yonent bi moo gën a rafet bind, gën a rafet jikko ñëpp, moo gën a taaru nit ñëpp, gën a rafet jikko. Mooy ki nga xam ne day sant Yàlla, dàq sant ñëpp. Yonent bi mooy ki nga xam ne moom itam mooy musal aw nitam ci sawara, mooy fekk sawara diggam ak ay nitam. Yonent bi mooy ki nga xam ne moo daan jël sarax di ko séddale, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Mooy ki mujj ci yonent yi, donte mooy yonent bi njëkk, waaye moom la Yàlla mujj yónne. Yonent bi mooy ki gën a ragal Yàlla yëpp, wax na ko. Yonent bi mooy ki nga xam ne daa yor nopp boo xam ne nopp bi lu baax rek lay dégg, nopp bi dëgg rek lay dégg. Yonent bi moo gën a jàmbaare ñëpp, yonent bi moo ëpp ñëpp xel. Kon gis nga yëpp ay tur la yoo xam ni waxal naa la ko. Mooy al abarru bi mu indi woon, mooy al abtaxi gi mu indi, mooy at xannaas, mooy al ajwad, mooy ajwadan naas, mooy ahad, mooy ahsan, mooy ahsani naas, mooy al ahmad, mooy al uhid wala ahid, boo ci wax baax na, mooy al axisu bil xujusaat, mooy axisu sadaqaat, mooy al axir, mooy al axsha lillahi, mooy usnul xayri, mooy asjahi naasi, mooy arjahi naasi xaqlaa. Kon tey nag ñu ñëw ci salaatu gi ci topp ci buntu alif, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al asdaqi fillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wafruq bi jaahi bayni wa bayna ma fi istibah. Kon salaatu googu la ñu indi tey, nga xam ne 21 baat la di 93 Di 93 lettres tolloog Muhammadan, Muhammadan. Kon salaatu gi 21 baat ñoo ko composé, 93 xaraf ñoo ko composé. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al asdaqi fillah. Nit ñëpp moo ci gën a dëggu, moo ci gën a sérieux, moo ci gën a wér, moo ci gën a mucc. Ku dëggu la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al asdaqi fillah, na nga sëlmal ci moom ak i ñoom ak i saabaam. Te nag na nga dox, na nga taq, na nga dox sama digganteeg lépp loo xam ne, na nga dox ci barkeb yonent bi, na nga dox sama digganteeg lépp loo xam ni lënt da caane, lépp loo xam ne lënt da caane rek, na nga dox sama digganteeg loola. Kon gis nga salaatu googu lañ indi tey. Yonent bi nag mooy al asdaqi fillaahi, moo gën a dëggu ci Yàlla. Yonent bi ku dëggu la woon, ku sëree la woon, mooy asdaqu naas. Yonent bi moo gën a dëggu ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo ëpp ñëpp xam-xam, moo gën a rafet ñëpp jëf, moo gën a mat ñëpp gëm Yàlla, moo ëpp ñëpp ak kóolute. Nga xam ne dañ koo xamoon ci ak dëggu moom yonent bi ci aw nitam. Amul kenn ci ay nitam kuy sikki sàkk ci ak dëggoom, amul kenn ci moom ku ko mën a ku ko mos a tuumaal wax la amul. Moo tax avant muy nekk ab yonent, Yàlla di ko yónni di am 40 at, ñu tuddi woon ko al amin, te mooy ku ñu wóolu ki. Moo tax Xiraq la bi nga xam ne mooy buur romain yi, bam laajee Abu Sufyaan ca laaj yam ko laaj, bokk na ca laaj ya: waaw, lu njëkk muy woote ne moom ab yonent la, ndax yéen daa ngeen ko tuumaal wala gisoon ngeen ci moom muy wax lu amul? Ah, Abu Sufyaan na déedéet, déedéet, mus ba muy ndaw ba fi mu toll nii musuñu koo xamee wax lu amul. Xiraq la daal di wax ne ah, moom de kon ba muy ndaw la fa la waxutoon lu amul, du bàyyi ba toll fii léegi di wax lu amul. Moo tax Aliyu radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon tabe ñëpp, gën a yaatu ñëpp dënn, gën a dëggu ñëpp aw làmmiñ, gën a nooy ñëpp, dàq relation humaine ñëpp. Koo gis ci njëlbéen, ah, da ngay am respect ci moom, waaye ku jaxasoog moom gis ci moom jikko yoo xam ne tax da nga koy gën a bëgg. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te nag làmmiñ wu dëggu moom la ko ñëpp seereel moom yonent bi, ay soppeem ak ay noonam. Waaw, amul kenn ci ay noonam ku masa tuumaal yonent bi wax lu amul. Te nag seere ba seere jeex nag, say noon buñ la seedelee lu buñ la seedelee jikko jooju te muy jikko joo xam ne ni jikko ju baax la, loola moom kenn xam ku ne xam na ne wér na. Gis nga waa Màkka ak yéefar yam dajal yépp doon nañu ko xeex, waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy musrikoon yi, waaye ahlul kitaab ñoom dajalanteel doon nañu ko xeex, waaye amul kenn ku musa tuumaal yonent bi ci wax lu amul, ci lu ndaw du ci lu tuuti. Moo tax Musawar Ibnu Maxrama mas naa wax Abi Jahl, Abu Jahlin, te Abu Jahlin nijaayam la woon, ne ko yow sama nijaay, ndax Muhammad mii da ngeen ko daan tuumaal wax lu amul lu njëkk muy woote wooteem bii? Mu ne ko yow sama doomu mbokk mu jigéen bii, yonent bi de ba muy waxambaane ci ñun lañ ko daan wooye al amin, ku wóolu ki, kon du dem ba bi jaaw ne ci moom muy wax lu amul. Waaw, mu ne ko kon nag yéen yow sama nijaay, xam ngeen ne Muhammad mii li muy wax dëgg la, waaw lu tax nag topp leen ko? Ah, mu ne ko yow sama doom mbokk mu jigéen bii, ñu nag Banu Hashim dañ doon xëccoo tedd nga. Buñ mësaan a joxe ñam ci aj gi ñu joxe ñam, buñ mësaan a joxe ndox na jox ndox ñu joxe ndox. Ah, waaye nag ba bis mii ba mbir mi nag ñëw dal ci ñoom nag, moo tax mënuñu koo topp. Moo tax Buxaari yu netti na ci xadiisu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, nee na ba sun borom wàccee wa andir ashiratakal aqrabiin, na nga waar ñi la gën a jege ci ay mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa yéeg ci montagne Safa, tàmbale woote: yaa bani Fihr, yaa bani Uday, Woow giru Màkka yépp ban dajaloo. Abu Lahab ñépp ñëw ak waa Quraysh. Mu ne leen ndax duma leen waxoon ne xur wii ay fas ñang fa, ndax da ngeen ma dëggal? Ñu ne ko waaw waaw, boo ñu ko waxee ñu gëm ko de, ndax mosuñoo gis ci yow mukk nga wax lu amul. Mu ne ah, kon nag man Yàllaa ma yónni ci yéen ngir ma xupp leen, ngir ma waar leen, man yonent bi Yàlla laa. Abu Lahab naka tabban laka Ali haada jamaxtana. Moo tax sun borom tontul yonent bi. Yonent bi ku ko mos a wax benn baat bu jaaduwul, Yàlla bu lay tontu lay baat yu bari lay tontu. Moo tax mu ne tabbat yadaa abi lahabin, delloo yonent, delloo Abu Lahab la mu wax yonent bi, teg ce wa tabba ma axni anhu maaluhu wa ma kasaba, teg ce sa yaslaa naaran saata lahabin, teg ce soxnaam ba mu àndaloon di def lu ñaaw, wa imraatuhu hamaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Yonent bi moom ku ko mos a laal lu mu tuuti tuuti, Yàlla moo koy tontul. Moo tax am na waay ju ko doon tooñ yonent bi ne dafa dof ca suratul xalam. Yaakaar naa ba ko Yàlla di tontu, tontu na ko lu mat fukki melo yu bon yoo xam ne yépp benn ŋàññe bam ŋàññe yonent bi rek moo tax. Wala tuti kulla xalaafin minhum ba nim jeexee. Kon yonent bi ku ko mosa laal rek, sun borom moo koy jëlal paar. Kon yonent bi mi ngi noonu, mooy al asdaq fillaahi, mooy ki gën a dëggu ci Yàlla, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dëggu nag jikko ju am solo la, ci jikkoy jullit yi gën la bokk, moom dëggu. Te kat yonent bu Yàlla mos a yónni faawu dëgg googu ne ci yow. Dëgg nag mooy wax lu am, li nga am dëppoog li nga wax, li nga wax dëppoog réalité, dëppoog li am. Yàlla dafa dénkaane nañ dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha saadiqin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla te bokk ci way dëggal yi. Dëggu nag mooy safaanub wax lu amul. Kon yonent bi moo gënoon a dëggu ñëpp. Yonent bi moo gën a dëggu ñëpp. Dëggu nag mooy musle. Jikko ju am solo la ci jikkoy ñu baax ñi ak yonent yi ak ñi gëm Yàlla. Sun boroom tàgg na dëggu. Dëggu sun boroom boole ko ci melo waa ajana, mu digal nit ñi ñu dëgg comme ni mu ñëwee ci ay alxuraan yu bari ak ni mu ñëwee ci hadis yu bari yoo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf cay soññee ci dëgg, ndax dëgg moom léppam yiw la, léppam bonheur la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëggu mooy yoonu jub. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy as-saadiqul amiin, ku dëggu ki, ku ñu wóolu ki. Dëggu daal boo ko xasee def, xamal ni jikko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yépp meloo nga ko. Dëggu mooy jikko ji gën a am solo ju nit ki di jikkoo. Sun boroom sax wax na ne man asdaqu minallaahi qiilan, ana kan moo gën a dëggu Yàlla wax? Wallazina amanu wa amilu saalihaati sanudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiihaa abadan wa'dallaahi haqqan wa man asdaqu minallaahi qiila. Suuratu Nisaa yi aaya 122. Amul kenn ku gën a dëggu Yàlla wax, amul ku gën a dëggu kenn Yàlla waxtaan. Te waxtaan yépp boo wax jeex, la ca gën a dëggu mooy téere sun borom bi. Wala maa ra'a al mu'minuuna al ahsaaba qaalu haadha maa wa'adana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa maa saadahum illa imaanan wa taslima. Suratul ahsaab aaya 22. Mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni da ngaa melawoo jikkoy dëggu yi nga xam ne dëgg googu nag yonent bi moo ci ëppale ñëpp, moo gën a dëggu ñëpp ci Yàlla. Yàlla tagg na ay yonenteem ci jikkoy dëgg. Mu tagg yonent Yàlla Ibrahima, Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Allahu akbar. Da koo melal ne siddiqa la, soogo ne nabi la. Mu tagg yonte Yàlla Ismaahil: waskur fil kitaabi Ismaahila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. Avant muy wax ne yonent bi Yàlla yónni la, lam njëkk a wax mooy ku dëgg la woon. Avant muy wax yonent Yàlla Ibrahima yonent la, lam njëkk a wax mooy Siddiq la woon. Mu wax ci Idris: waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya. Dëgg googu jikko la joo xam ne mënta ñàkk ci bépp yonent bu sun borom masa yónni. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan ko wooyee as-saadiq al amin. Aw nitam ñoo ko doon wooyee loolu, as-saadiqul amin. Dëggu nag ay xeet la ci lislaam. Lislaam day sàkku di farataal ci jullit bi mu dëggu ak Yàlla, dëggu ak nit ñi, dëggu ak boppam. Yonent bi moo gënoon dëggu ñëpp ak boromam, diggam ak boromam, moo gënoon dëggu ñëpp diggam ak nit ñi, waaye moo gënoon dëggu ñëpp diggam ak bokkam. Dëggu ak Yàlla nag mooy sa jëf yépp nga sellal ko ngir Yàlla képp rek dong. Jëf joo jëf Yàlla képp rek dong mooy tax loola yonent bi moo ko gënoon def ñëpp. Nga xam ne sa jëf ji doo ko def ngir ngistal, doo ko def ngir dégtal, ngir képp ku jëf-jëf lu jëf ja baax a baax te sellaloo ko, jëfu ko ngir Yàlla, sa yéene sellul, Yàlla du nangu sa jëf jooju. Kon yonent bi moo gënoon dëggu ñëpp diggam ak boromam. Bu dee dëggu nag ak digganteeg nit ñi, yonent bi moo ko gën a def ñëpp. Dëggu nag digganteeg nit ñi mooy doo waxtaan ak nit ñi ba wax leen lu amul. Yonent bi lu mu mës a wax dëgg la, ba ci ay mbërëntam, ba ci ay kafam sax dëgg la. Ba tey dëggu ak nit ñi mooy la ngay nëbb ci sa biir dëppook la ngay feeñal ci nit ñi. Bul wan nit ñi ne da ngaa baax te boo wéetee def ak caay-caay ak bon. Bul wan nit ñi da ngaa tabe, bu ñuy laaj publiquement nga joxe, te ku la laaj yow dong doo joxe. Lépp looy joxe te joxe googu ngir bës amu ci, doo joxe ngir Yàlla. Kon yonent bi saahiram ak baatinam dafa dëpp woon ci waxam ak ci ay jëfam. Ku melul nii nag, sa saahir ak sa baatin dëppoo, koo melul nii rek xamal ne jikkoy naafeq bi ngi ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargam naafeq ñett yi kum ne ci yow naafeq piir nga. Ba ci njëkk mooy isa hadatha kadaba, koo xam ni boo waxtaanee wax lu amul. Soo waxtaanee rek wax ja dana bare wax ju amul. Waaye wa isa waxada axlafa, boo joxee rendez-vous faussé ko, buñ la wóoloo nga war. Ñett yi yonent bi nee na kum nekk ci yow naafeq nga. Hadis bi Buxaari nett na ko. Bu dee dëggal ak sa bopp nag, yonent bi moo ko gën a def ñëpp. Waaw, jullit bu dëggal du nax boppam, day xam ay, day reconnaître ay défaut ak ay njuumteem, di ko réparer. Dëggu daal mooy yoonu mucc. Moo tax yonent bi ne woon ne daax ba maa yuribuka ilaa maa laa yuribuka. Lépp looy sikk sàkk bàyyi ko dem ci loo sikk sàkkul. Nee na daal fen sikk sàkk la, dëggu nag ak dal la. Hadis bi Ahmad nettali na ko ak Tirmisi yu ak Nasaa'i. Kon dëggu mi ngi noonu. Yonent bi moo gënoon dëggu ñëpp ci ay kàddoom, gën a dëggu ñëpp diggam ak boroomam, gën a dëggu ñëpp diggam ak nit ñi, gën a dëggu ñëpp diggam ak boppam. Fexe ba sa kàddu yëpp, sa wax yëpp di dëgg. Nit ki daal day wax lu mu gëm, wax loo xam ne gëmoo ko ci ñàkk dëggu la bokk. Léeg-léeg nga gis kuy tagg nit ba nga naan kii daa sopp nit, te fekk daa man jamono rek, waaye nit koo ko wane ko ginnaaw balaa mat ñetti paa mu jëw ko jëwu mag. Léeg-léeg nga dégg ko wax tagg nit lool, ñu naan ko ah yow li nga wax ci diw rafet na, mu ne ah jotaay bi moo ko laajoon rek, waaye na moo ne waaye nangam ak nangam li ma xam ci moom. Loolu ak dëgg fekkewu ko de. Nit ki day wax lu mu gëm wala mu noppi. Ku dul wax li nga gëm naa fekk mi ngi ci yow. Seedal nit ki lu baax ba ñëpp ne gongo, Moon ginnaaw nga xas ko xasu rëy, loolu jikkoy naafeq la. Tey nag képp koo xam ne lépp loo wax loo dégg net li war ko, xamoo ne dëgg woo. Li waa ji wax naan man du ma nettali waaye lu ma xam mu siiw, man du ma nettali waaye lu ma xam mu siiw, loolu di ak dëgg. Moo tax sun mag ñi dañ naan wax ne sudurul axraar xuburul asaar. Allahu akbar. Dënnu gor yi mooy bàmmeelu secret yi. Allahu akbar. Nëbbu secret lu jafe la fi mu toll nii. Nit dalay wax ci boo xam lu sori ngir wóolu la, jàpp ne ku dëggu nga diggam ak moroom, diggam ak moom. Su génnee nga waxaat ko keneen, kooko waxaat ko keneen, mu daal siiw. Koo gis mbiram siiw, la ko siiwal mooy wax secret xaritam, kooko wax ko keneen. Dëggu tamit daa bokk ci nga dëggu ci sa jëflante ak nit ñi. Sooy jaay nga dëggu ci, booy jënd nga dëggu ci, koy jëflanteel nga dëggu ci. Yàlla tagg na ci Alxuraan ñi dëggu, ne ñi dëggu ñoom ñooy ñi ragal Yàlla, ñi dëggu mooy waa àjjana, sun borom dañ leen fay àjjana ngir seen dëddu. Boo jàngee ayab laysal birru ba ci ulaa'ika llaziina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquuna, mooy dëgg li ma wax. Soo jàngee xaalallaahu haada yawma yanfaxu saadiqiina sidquhum ba aaya ba jeex, nga xam ne dëggu rek mooy am solo. Dëggu ak dal la, dëggu day musal àddina, musal àllaaxira. Yonent bi nee na ci xadis boo xam ne mujj ma xadis boo xam ni Mujamma Ibnu Yaxya moo ko indi di ko yëkkati ba ci yonent bi, mu ne yonent bi nee na na ngeen di dëggu, dàkk leen dëgg de, donte da ngeen gis nga seen alkane mi ngi ci yéen, na ngeen di wax dëgg rek, ndax dëgg moom mucc rek moo ci ne. Na ngeen moytu ko wax lu amul, donte da ngeen gis ne bu ngeen waxee lu amul da ngeen mucc. Wax lu amul moom nee na alkane rek moo ci nekk. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi Ibnu Mas'ud, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëggu day xëcc nit ki jëme ko ci njub, ci baax, baax di xëcc nit ki jëme ko ci àjjana. Nit ki dana dëggu di dëggu di dëggu fa Yàlla bañ bind ko siddiix, bind ko fa Yàlla ku dëggu. Waaye nit danay wax lu amul, nee na na ngeen moytu ko wax lu amul fenn. Nit ki day wax lu amul, nee na wax lu amul day xëcc nit ki jëme ko ci kàccoor, kàccoor di xëcc nit ki jëme ko ci sawara. Nit danay sàlloo di wax lu amul bañ bind ko fa Yàlla kadaab, nga xam ne boo waxoon dëgg sax ñu bind ko ne dëggam gi ay fen la. Kon yonent bi moo gënoon dëggu ñëpp. Fi mu toll nag ku la gën a dëggu xamal ne moo la gën a sellal diggam ak boroomam. Ku la gën a dëggu xamal ne moo la gën a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la gën a dëggu moo lay ëpp ak mujj ko rafet ci àdduna ak alaxira. Ku dëggu Yàlla da koy tagg ca malul axlaa. Ku dëggu Yàlla dalay tagg, nit ñi di la tagg fii ci àddina. Dëgg ko ko def da ngay am barke ci àddina, am alaxira, am ko alaxira. Ku dëggu da ngay am personnalité, da ngay am daraja ju kawe ci société bi, ñëpp xam ne yow mii nit ku dëggu nga, ñëpp dañ lay bëgg, ñëpp dañ lay sopp, sa wàcc waaye day kawe ci nit ñi, ndax ñoom xam nañ ne da ngaa dëggu. Sa biir ak sa biti lépp ñoo yam. Ku dëggu da ngay am stabilité, da ngay am dal, da ngay am lu ñuy wax arraxatu nafsiya, ndax doo am sens interdit. Kon daal dëgg mu ngi noonu. Dëggu daal jikko ju am solo la. Kon yonent Sëñ Tuubaa mi ngi melal ci xasiida gi di Muqaddamatul Xidma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a dëggu ñëpp ci Yàlla, moo gënoon a dëggu ñëpp ci boppam, moo gënoon a dëgg ñëpp ci nit ñi. Ay waxam yëpp dëggu la, ay jëfam yëpp dëggu la, ay noonam ak ay soppeem ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sérieux la, ku dëggu la. Waaw, mus sa wax la ca gannaaw dëgg. Kooku mooy al asdax fillaahi, mooy ki gën a dëggu ñëpp, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Jikko ju tedd la, jikko ju màgg la.
Moo tax képp koy jàng xidma war ngaa fexe jikko yi ñuy wax, jikko yi sëñ bi di melal yonent bi, jikko yooyu nekk ci yow, na ak baax nekk ci yow. Yow mi jàng xidma, yow mi jàng xidma, na ak jub ne ci yow. Yow mi jàng xidma, na ragal Yàlla ne ci yow. Yow mi jàng xidma, yow mi jàng xidma, na ak tab ne ci yow. Fexeel bu la gën kenn gën a tab. Yow mi jàng xidma, fexeel ba doon kenn say jikko ak say jëf, nga xam ne lu baax moom kenn du la ca man. Fexeel ba rafet jikko. Yow mi jàng xidma, fexeel foo toll di sant sun borom. Yow mi jàng xidma, fexeel foo toll di laabiri nit ñi, lépp lu leen di tax a mucc ci sawara nga di ko def. Yow mi jàng xidma, fexeel fonk sarax. Yow mi jàng xidma, fexeel set ci bakkaar yépp. Yow mi jàng xidma, fexeel kenn ba kenn du la gën a dégg, ba kenn du la gën a ragal Yàlla. Yow mi jàng xidma, fexeel ba sa nopp bii nga di ci déglu lu baax, bañ cee déglu safaan ba. Fexeel doon ku ñaw, waaye fexeel doon ku dëggu. Te sax nag ku sàlloo xidma di ko jàng te Yàlla rek tax, jikko yi ma wax yépp faw mu nekk ci yow. Kuy jàng xidma dëgg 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 dëgg, faw jikko yi ne ci yow. Faw nga doon ku baax, faw nga doon ku jub. Kuy jàng xidma faw nga ragal Yàlla. Kuy jàng xidma faw nga tab. Kuy jàng xidma, da ngay set ci biir, set ci biti. Kuy jàng xidma faw Yàlla jox la ngëneel gu kawe xiyaas. Kuy jàng xidma ba mu saf ci yow mënta wuuteeg sun borom. Kuy jàng xidma dëgg dëgg ba mu saf ci yow dootoo dugg ci lu amul njariñ. Kuy jàng xidma dëgg dëgg sun borom mooy jàpp sa loxo, yonent bi sallax mooy jàpp sa loxo ba ca àjjana. Kuy jàng xidma, yonent bi mooy doon sa sëriñ, moo lay tarbiya ba lépp lu baax la gën mu yóbbu la ca. Kuy jàng xidma, sun borom dalay jéggal sa bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi. Kuy jàng xidma faaw nga nekkal Yàlla, sun borom nekkal la. Kuy jàng xidma ba mu saf sàpp ci yow, faaw sun borom dalay taxañal yoon wi, nga xam ne yow sab dox day gaaw lool. Kuy jàng xidma faaw Yàlla musal la ci ñàkk, musal la ci lépp luy ay. Kuy jàng xidma faaw sun borom jox la mbambulaan. Kuy jàng xidma faaw sun borom dox sa digganteeg lépp loo xam ni lënt na. Ku koy jàng di ko sellal ngir jëmmi suñ borom. Kon yeneen Sëñ Tuubaa nee na yonent bi moo gën a dëgg nit ñi ci Yàlla. Kon dëggu sax ci jikko Yàlla yi la bokk, dëggu ci jikko yonent bi la bokk, ci jikko yonent bi la bokk. Su ma bañu toon a guddal danaa ci xóot loolu, waaye daa mel ne amagul naa 27 minutes. Kon foofu doy naa yem ci wàllu dëggal gi. Kon yonent bi daal mooy ki gënoon a dëggu ci nit ñi. Gis nga Muhammadil allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadil astaghfirullahi ba salaatu ko jeex, valeur numérique am 4094 la, 4094, 4094. Gis nga boo juree turu Yàlla di waliyu, waliyu valeur numérique am mooy 46, te 46 nag fois 2 moo lay jox Muhammadu, moo lay jox 92. Ñaari 46 moo lay jox Muhammad. Gis nga boo jëlee xaaju Muhammad 46 tolloog turu Yàlla bi di waliyu, boo ko multiplier par 89 moo lay jox 4094. Bu la neexee tamit nga jël Muhammadu 94 92 Muhammadu, ñaari 46 ñaari waliyu mooy Muhammadu. Boo ko multiplier par 44 moo la jox 4048. Boo ci yokkee 46 bi nga xam ne mooy xaaju Muhammadu mu jox la 4094. Kon gis nga 4094 ñeent fukki Muhammad la ak ñeent ak genn wàll. Al asdax fillaahi boo ko arrêté 352 la lay jox. Muhammadil asdax fillaahi boo ko arrêté 4444, 444 la lay jox. Damaa juum, 444, 444. Loolu nag 444 mooy alhamdulillah 148 fois 3 moo lay jox 444. Kon gis nga salaatu gii ni mu feesee ci zahir, ni mu feesee ci yonent bi mooy ki gën a dëggu ñëpp ci Yàlla, te dëggu mooy ndeyu jikko yëpp. Yonent bu ko Yàlla mos a yónni, la muy njëkk a def ci yow mooy faaw nga doon ko sérieux, faaw nga doon ko dëggu. Kon gis ngeen ni mu feesee ci zahir, noonu la feesee ci wàllu numérologie.
Kon mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa sahbihi waj'al sadri bijaahihi wi'aa ar-rusd.